Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala asrafi wa akmali rusuli sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yi fasantikoo yi ci réew mi ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Maa ngi del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci nidaaw saabi wa sittuun, xooteeb Yàlla 67. Yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, in tansurullaha, su ngeen dimbalee Yàlla rek, yansurkum, mu dimbale leen, du ca xem, wa yusabbit, moom mooy dëgëral aqdaamakum, seen ndëggu yi. Ku Yàlla dëgëral ndëggoom nag, ku la mën a daaneeti amut. Koo songu daan ko, ku songanteeg yow daanu, koo songu timit, ku la songu timit daanu. Loolu ma ngi ca suratu Muhammad aaya 7. Gis nga Yàlla bi mu namee ci yonent bi xuusab xareb Uhud, mu jublu Madinatul Munawwara, jël Uhud def ko muy ca gannaaw gannaawam, wan Uhud gannaaw, jël ñi war a sànni muy romaat ya 50 lañ, mu ne leen yéeg leen ci kaw montagne bi, bu leen wàcc. Abdullahi Ibnu Jubayr ca la moo doon seen njiit la. Su ko defee yonent bi ne ko yéen a ñuy dàkku ba gaa yi duñ ñu mën a ñaay, waaye buñ leen ñaayee rek ñaay ñu. Lu métti métti nag fa ma leen xemloo, bu leen ko wàcc. Mu jigi bi ñu gisee ne yonent bi gaayam ya songu nañ ba gañe rek, ñu bëgg a ñoom tamit ñu wàcc di njëkkalante màng ma. Foofa la leen xéeféer yi nag wër ndombo, xaw nañ leen a rey ci ñoom lu ëpp 70, blessé ke lu ëpp 70. Kaañ yonent mi damm sellam, dara yóbbuwul leen ko lu dul xuuteeg seen kilifa rek. Kilifa dañ ko war a topp ci lépp, nañ ko topp ci liñ xam, topp ko ci liñ xamut, topp ko ci lu ñu neex, topp ko ci lu ñu naqari. Kilifa tuddut kilifa mooy ki la fegal rek li naroon a egg ci yow yépp ci musiba moo la ko fegal. Su boobaa boo bëggee am jàmm topp ko rek. Waaye gis nga ba ñu xuuteeg yonantu bi rek la leen dal dal leen. Moo tax kon Yàlla ne nag su ngeen dimbalee Yàlla, dimbalee Yàlla nag la ci ëpp doole mooy jëfee santaaneeb yonantoom bu tedd bii. Su boobaa moom mu dimbale leen, lu ngeen songu daan ko, ku leen songu daanu, ku songanteeg yéen daanu. Waaye mu dëgëral seeni ndëggu, ku Yàlla yorel sa cummeekaay, ku la mën a daane xamatut fi de ci kaw suuf de. Kon aaya jàngoog loolu lay jundi di xaswatu Uhud. Koo defee nag ma nga nekk ca suuratu Muhammad, saar la woo xam ne Madina la wàcc, 39 aaya la. Boo demee am na ñu wax ne juróom-ñetti aaya, juróom-ñett, maanaam 30 aaya la ak juróom-ñett, ñi ne 30 aaya la ak juróom-ñeent. Boo demee imaamu Tabaraani yu génne na ko ca Mu'jamul Awsat. Ibnu Omar mu ne yonent bi mos na koo jàng moom saar wi ci jullit timis. Saar wi nag dafa am ay bit yu muy junji. Saar la di saaru Madina, nga xam ne li muy gën di jàngale mooy ay ahkaam at tashriiya. Saar wi dana jàngale xattey xare, dana jàngale prisonniers yañ jàpp ca xare ba, dana jàngale màng yañ jëlee ca xéeféer yi nuñ koy def, dana jàngale mbiram naafiq yi, dana jàngale tabaarakallaahu mbiram jihaad ci yoonu Yàlla. Saar wi nag mi ngi njëkk a tàmbalee waay bu yéeme, te mooy déclarer guerre ci xéeféer yi, noonu Yàlla yi, noonu yonantu bi, noonu lislaam yi, weddi Yàlla, weddi yonantu bi. Yàlla ne nañ guerre ak ñoom. Moo tax mu ne alladina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amaluhum, Yàlla sànk na seen jëf ya. Loolu la saar wi njëkk a xamle.
Ñaareel bi, saar wi digle nañu xeex ak xéeféer yi, ndaggi suñuy jaasi songu leen ca. Moom la alquran wax ne fa ida laqitum alladina kafaru fa darba riqaabi xatta ida asqantumuhum, waaye nag fa suddul wasaaqa. Bu ngeen dajee teg xéeféer yi, na ngeen dóor jaas yi ci seen joggara ya, na ngeen leen xiisal tiisal leen, xeew leen leen. Waaye nag saar wi ba mu demee ba ci kanam mu biral yoonu tedd nga ak ndimbal, sippi mbooleem sartaay ndimbal yi ñeel jaami Yàlla yi yu gëm yi. Ci leen ne yaa ayyuhal lazina aamanu in tansurullaaha yansurkum. Su ngeen dimbalee diine Yàlla ji rek, di taxawee santaaneem yëpp, baxi tereem yi rek, Yàlla dimbale leen, dëgëral seeni ndëggu. Su ko defee nag kon dana sadd tamit ci xéeféeri Makka yi ay léeb ci ñu bew ñi nga xam ne dañoo gëlëm. Mu saddee léeb ya ca xeet ya leen jiitu woon, ñi man caa xalamee xam ne la leen daleen dana leen dal. Moo tax mu ne afalam yasiru fil ardi fa yanzuru kayfa kaana aqibatu lazina min qablihim dammara allahu alayhim wa lil kafirina amsaluha. Suratu Muhammad aaya 10 ngay fekk loola. Saar wi tamit dana guddal ci melow naafiq yi, ngir xam ne naafiq jikko ju bon la. Dana huñil ñaaw téef yeeg seen ñaaw ñaaw yaag tabaarakallaahu seen bon bon ya. Moo tax Yàlla ne walaw nashaa'u la araynaakahum fala araftahum bi siimeehum. Suratu Muhammad aaya 3 nga koy fekk. Mu tëjee saar yu tedd wi ci xoot ak jullit ñi. Ñu ne nañ soobu yoonu tedd nga, nañ soobu yoonu ndimbal ci jihaad, ci yëkkati diine Yàlla ji, nañ dàq ak doxadi ak lompañ. Su ko defee nag foom la wax ne falaa tahinu wa tad'u ila salmi wa antumul a'lawna wallahu ma'akum wala yatirakum ma'akum wala yatirakum a'malukum innama alxayaatu dunya la'ibun wa lahwun. Ba muy jeex ak mu ne wa in tu'minu wa tattaqu yutikum ujurakum wala yasalukum amwalukum. Su ko defee loolu la jeexalee saar wa. Kon nag saar waa ngoog sonneeg Yàlla ak xitteewoowam ci yonantoom bi ak tànn turam wu tedd wa tuddee ko saar wi muy Muhammad. Muhammad miim la, xaadam deelu miim deel. Soo ko xisaabee mu jox la 92. 92 mooy tolloog fa biya. Boo ko jëlee nga xisaabaat ko xisaaba bastu ne miimun, boo jëlee miimun 90 la, nga ne haa un, boo jëlee haa un 10 la, nga ne miimun muy 90, nga ne daalun, boo jëlee daalun tabaarakallaahu man ngaa wax ne 35 la. Boo boolee ñi lim yooyu ma jox la 313 la lay jox, muy limu yonantu Yàlla yónni. Moo tax Muhammad turam wi fa taxaw taxawaayu yonantu yépp seen lim ba di 313. Turam wi dafa taxawee taxawaayu mbooloo xam Badar ma di 313. Dafa taxawee taxawaayu mbooloo xam Taaluuta ca Jaaluuta ba ñuy xeex muy 313. Waaye boo ko jëlee nag nga ne Muhammad te bastuwuloo ko, mooy tolloog fa biya ji Yàlla ne woon kuntu kansan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa xalaqtu xalqan, lu ca tegu fa biya. Fa biya boo ko jëlee nga xisaab ko muy Muhammad muy 92, ndax faa 80 la, yaa 10 la, baa gi 2 la, boo ko boolee yëpp muy 92. Waaye boo jëlee Muhammad mii mu tuddee saar wi moo taxaw taxawaayu jëmmi nit, ndax boo jëlee nit ku nekk xam na tànk, tànk ya mooy deel ga. Nit ku nekk xam na ndigg, ndigg la tabaarakallaahu mooy miim ga. Nit ku nekk xam na biir, biir ga mooy xaadam deelu ga. Nit ku nekk xam na bopp, tabaarakallaahu bopp benn ba mooy maanaam miim ga, bopp ba mooy miim ga. Moo tax nit koo gis ak lu mu bon bon turu Muhammad la ko Yàlla bindee. Moo tax maam xalifa xutbub Yàlla ba ne lu nit bon bon bu yowmal qiyaamee bu deexee bu ko yàllay lakk ci jeneen jëmm la koy def, moonte ca bakkan baag rooxu ga, waaye jëmmi nit moom Yàlla du ko lakk mukk.
Ndax bu ko lakkee rek lakk na turu Muhammad, ndax nit ku nekk turu Muhammad la taxawee. Moo tax mu ne wa bihi sawara rahmaanu suuratana, maam xalifaay wax wa bihi sawara rahmaanu, bihi sawara rahmaanu suuratana wa laysa yuxraqu wasful Mustafa al Ghali. Cey maam xalifa mu ne melow yonantu wu seer woowu Yàlla du ko lakk de. Yonantu bi nag tabaarakallaahu Muhammad mii mooy tur wi ko maamam Abdul Muttalib tuddee woon. Arab yépp dal ci kawam ne ko waaw, yàq nga suñu aada, màbb nga suñu aada. Suñu aada mooy bu ñu xamaan tur, ab bu ñu xamaan doom wala sa tuddee ko tur wu ñaaw, tur wu raglu, tur wu ñàng, gàtt nga ci moom xare ya. Moo tax ñu ngi tuddee leen xant la tujji firi xettar, ñu ngi tuddee leen xar bu ji firi xare, ñu ngi tuddee leen kal bu ji firi xaj, ñu ngi tuddee leen maanaam xajaru ji firi doj ngir gàtt nga ca, ñu ngi tuddee leen sayfu ji firi jaasi. Waaye bu ñu xamee jaam tuddee ko tur wu rafet, demee ni maysuur, demee ni rabaax, bëgg ci buñ koy jaay mu gaaw a jar ak am ci prix bu baax. Waaye yow nga jël sa turu doom, sa sët di ko tuddee Muhammad, muy tekki koo xam ne dañoo fekk ci moom ak sant, mooy ki ñëpp sant. Ko defee nag mu ne dama bëgg waa asamaan ak waa suuf yëpp sant ko. Foofa de tur nuyu na borom Muhammad mi de, waa asamaan yëpp sant nañ ko, waa suuf yëpp sant nañ ko, waaye mooy ki ëpp li mu sant Yàlla. Moo tax dafa daan wax ne inna lii asmaan ana Muhammadun wa ana Ahmadu wa ana almaahi allati yamhu llahu biyal kufra wa ana alxaashiru allati yuxsaru nnaasu ala qadami wa ana alaaqibu allati laysa ba'di nabiyun. Xadis la bopp Tirmisi moo ko solo ca buntab adab, buntab 2840 nga koy fekk. Albani wéral na ko. Yonentu bi ne maay Muhammad, maay Ahmad, man la Yàlla jagleel maay xaasiru, ci man la ñuy pangee ñëpp ñu door sama ndëgguli, ñu njëkk ñaa ngi ñu mujj ña, maay xaqib, man la Yàlla jagleel maa mujj ci yonentu yi. Benn yonentu bu ñëwati yoo xoote kat ne yonentu laa dana bëri nag, mais ay kàcc kat rek, waaye man maay xaqib, te xaqib mooy tekki koo xam ne benn yonentu du ñëw gannaawam. Kon nañ ci bàyyi xel ci wax yonentu boobu. Abul Musa Asari yu mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñu daan xooxalee boppam ci ay tur. Bu ko defee nag daana wax ne ana Muhammad wa Ahmad wal muqaffa wal xaashiru wan nabiyu tawbati wan nabiyu rahma. Muslim mu indi hadis boobu. Tur yam daan wooyee boppam Muhammad cala, Ahmad cala, muqaffa. Muqaffa mooy kuñ xeeñtu ka, xaashiru mooy aji pang ji, nabiyu tawba mooy yonantoob tuub bi, ak nabiyu rahma yonantoob yërmande bi. Li leen lépp ay turam la tabaarakallaahu. Su ko defee nag kon loolu la ko Yàlla jagleel. Waaye gis nañ ne daal turam yépp fonk na leen, waaye ñaari tur la yonantu bi gën a fonk, Muhammad ak Ahmad. Moo tax Ahmad ci la ñuy jëlee xaqiqatul muhammadiya, xaqiqatul ahmadiya. Benn bi mooy Muhammad, mooy xaqiqatul muhammadiya. Ñaari xaqaayiq yi nag Yàlla rek ko xam, waaye xaqiqatul muhammadiya nag am na lu mu ca mosal ay gaayam, waaye xaqiqatul ahmadiya moom kenn tenewut la ca. Moo tax ba Muhammad solo gut jëmm, kooku loola la fa dox, loolu lañ tuddee xaqiqatul ahmadiya. Ba rooxoom nga solo gut jëmm, jaar fam jaar ca tànta ya, ca kiiraay ya, tabaarakallaahu, dund yam doon dund foofa moom kenn tenewut la ca. Kooku mooy xaqiqatul ahmadiya, mooy yaati min ba'di yasmuhu Ahmadu. Muhammad nag buñ ne xaqiqatul muhammadiya mooy rooxoog yonantu bi bi mu solee jëmmu. Foofa nag Yàlla mosal na ke ñu bari. Moo tax suñ maam yi bind ci ay téere siira ñu bari di ca xamal jaame Yàlla yi loola. Jazbul Qulub ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nga fekk ca maanaam tabax xilaasu zahab ak Seydil Haaji Malik, miraatu safa xutbub Yàlla bu màgg ba tabaarakallaahu, maam Khalifa Ñas ak gaa yu mel ni moom ci seen njàngale yu mel noona. Kon wa ma Muhammadun illa rasulun qad xala min qabli rusulu. Ndax turam wi muy Muhammad ñeenti yoon rek la ñëw ci alquran, waaye ñaareel fu mu ñëwee rek garaat ba ñëw na. Bu ca njëkk mooy wa ma Muhammadun illa rasulun qad xala min qabli rusulu. Kooku Tabaarakallaahu yaa ngi koy fekk ca Ala Imran ca aaya 144. Bu ñaareel ba Laxsaab, maa kaana Muhammadun aba ahadi min rijaalikum, lan la mu ne walaakin rasulallahi. Kooku yaa ngi koy fekk ca Laxsaab aaya 40. Beneen bi mooy suratu Muhammad, moom la ko lasina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nusila ala Muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim. Kooku yaa ngi koy fekk ca raqamu 2 aaya 2 ca Muhammad. Ñeenteel ba suratul Fath nga koy fekk muy Muhammadu rasulullah sallallahu maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum. Yaa ngi koy fekk ca aaya 29 ca suratul Fath ngay fekk lii. Ba alquran jeexat dootoo gisati Muhammad. Su ko defee kon nag Muhammad a ngoog ak turam wa, loolu la ko Yàlla jagleel. Su ko defee nag moo tax Xasan Musaa bi daan wax ne wa dammal ilaahu isma nabiyi ila ismihi id qaala fi lxamsi al muazzinu ashhadu wa shaqa lahu min ismihi li yujillahu. Bu la neexee nga tamit wa suqa def ko murakkab, wa suqa lahu min ismihi li yujillahu fa sul arsi mahmudu. Waaye nag wa haza Muhammadu, loolu la ko Yàlla defal de, moom kenn na ko xam de. Kooku mooy anta taahal aminu anta shafiul xalqi lamma lam tasfaxi sufaau. Kooku mooy sayduna Muhammad de sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee Muhammad a ngoog santeef na ko ay yoon, moom la tuddee nañ ko huwa Muhammad, fa Muhammad huwa alladi xumida marratin kathira fa huwa mahmud fi dunya li annahu huda nnaasi, mooy njub ak nit ñi moo tax ñu sant ko, wa dallahum ala rabbihi. Fa huwa alladi alama annaasu tawxid, ci nit ñi moom lañ xamee tawxid alxaalis. Wa huwa alladi allama annaasa, kon allama annaasa tawxida, waaye huwa alladi allama annaasa kayfa yusabbihuuna rabbahum. Moo tax saa'ir baa ngi koy way ne ko yaa sayyidal kawni fii sikraaka taskiratan wa fii rihaabika yasmu nazmu ash'aari. Ku mën a way la. Kon nag yonentoo ngoog sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi dañ ko sant ëllëg àllaaxira, wallaahi niñ ko santee fii ci àdduna, bu ëllëgee yawmal qiyaama tamit noonu lañ fay santee yonent bi. Moom la Yàlla jox fa tahajjad bihi naafilatan laka asaa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmudan. Bu yawmal qiyaama tamit tabaarakallaahu ba ni ñëpp tiit mu jaar fam jaar ak ñun, ñëpp dañ koy mujj sant ko ci hadis boo xam ne hadis bu gudd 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 la. Mooy iza kaana yawmul qiyaamati maaja nnaasu ba'duhum fi ba'din fa ya'tuuna aadama fa yaquluuna isfa' lana ila rabbika fa yaqulu lastu laha. Demeet ñu dem ci Aadama mu wax loola, Ibrahima wax loola, ñu dem ci Moussa mu wax loola, ñu dem ci Isa mu ne xëyoohuma ko, moo ñu tegtal yonantu bi. Ñu ñëw ko gis nañ ko mu jug ne yow Yàlla yaa rabbi ummati ummati, fa la jug nag kabaar sujoot. Bu ko defee Jibril ñëw na ko sa borom yaa Muhammad irfa rasaka wa qul yusma laka wasal tu'ta wasa tusfa. Fa la commencé nag ràmm ko, mooy safaatul kubra, suñu sang bu tedd bi dong la ko Yàlla jagleel, moom kenn mu xam ko, ku dut moom mënta xam loola. Kon nag yonantoo ngoog ak turam yu bari ya, Yàlla xaar na turu yonantoom bi ba xéeféer yi muñ ko soppi, xéeféer Quraysh yi munuñ koo soppi, buñ ko mënoon a soppi rek sàkk ko, maanaam xas ko. Moo tax Yàlla wala qad xamallahu isma nabiyihi xatta annahu sarafa kufaaru qurayshin an sabbihi faqad kaanu yusammunahu muzammaman. Muzammaman dañ ko daan wax mooy kuñ ŋàññi ki. Su ko defee nag wa kaanu yasubbuunahu wa yastumuunahu wa kaana nabiyu yaqulu allaa taajabuuna kayfa yasrifu llaahu anni. Ñoom kat satma qurayshin, kayfa yasrifu llaahu anni satma qurayshin wa la'nuhum yastumuuna musammaman wa yal'anuuna musammaman wa anna Muhammadu. Xam nga Muhammadu musammam dul kenn, moo tax ñoom bu ñu daan xas musammam lañ daan xas, waaye mënuñoo xas maanaam Muhammad. Yàllaa ko ñoŋeel ba nga xam ne boo ko bëgg caricaturé.
Maanaam caricature ci boppam moo ko dul nangu. Caricature moo nanguwul ñu caricature yonent bi. Kon maanaam dafa sell ba léppam sell. Loo ko bëgg a jubale lu dul sell, sell ga moo koy récité, du ko nangu. Kooku mooy Seyduna Muhammad. Moo tax mu ne mooy Ahmad, mooy Hamid, mooy Muhammadu Rasulullahi de. Loolu la ko Yàlla defal. Noonu la maa wuyi ne bi Ahmada kaana Muhammad, bi ismihi Ahmada wa bi sifatihi Ahmada, li anna Ahmada ay annahu yaqa'u hamdu minhu kathir, fa li annahu ahmad al xalqi, fa li annahu ahmadul xalqi lil xaaliq, moo dàq sant mbindeef yi ci Yàlla mi ko bind. Wa mubashiran bi rasulin yati min baxdi yasmuhu Ahmadu, suratu Safi aya 6. Mu daan wax moom Moussa ne allahuma ij'alni min ummati Ahmad, Yàlla nga ma boole ci xeetu Ahmada. Abi Umaama mu ne qultu ya nabiyallahi maa kaana awwalu bad'i amrika? Qaala mu ne daxwatu abi Ibrahim wa busra Isa wa ra'at ummi annahu yaxruju minha nuurun adaat minha qusuru Saam. Rawahu imaam Ahmad. Kon yonentoo ngoog kenn du moom. Loolu la ko Yàlla jagleel. Nañ dimbale diine Yàlla ji, Yàlla dimbale ñu dëgëral suñuy tànk. Ku ñu songu daan ko, ku ñu songu daanu, ku ñu songanteeg tamit mu daanu. Ndax inna laa yudaafi'u an lazina amanu ak inna laa laa yuhibbu kulla xawaanin kafuur. In yansurkumullahu fala gaaliba lakum wa in yaxfulkum fa man allati yansurukum min ba'dihi wa ala llahi falyatawakkalil muminuun. Kon Yàlla ngoog ak lim ñu dëxal tabaarakallaahu ci dimbale ñu, na fekk tamit ñu dimbale diineem ji, ndax moo waxoon ne wa laqad sabaqat kalimatuna li xibaadina al mursalina innahum lahumul mansuruuna wa inna jundana lahumul gaalibuna. Mu jeex. Kon waxaa ne inna la nansuru rusulana wallasina amanu fil xayaati dunya wa yawma yaqumul ashhadu. Mu jeex. Waa waxaati wa kaana xaqan alayna nasrul muminina, loo ca man. Kon nag baatu nasroo ngoog foo ko fekk ñaareel ci alquran rek day ànd ak ismu jalaal. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdaamukum wala yansuranna allahu man yansuruhu. Ida jaa nasrullahi an in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Demeet noonu la ko Yàlla di lëkkalee ba téeréem bi jeex. Kon nag nañ góorgóorlu ci dimbale diine Yàlla ji. Su boobaa rek Yàlla dimbale ñu, may ñu kartan, may ñu force ba lu ñu songu daan ko, ku ñu songu tamit daanu. Waaye du ca yem, dafay kafaara suñuy bakkaar, jéggal ñu ko. Su ko defee suñ ñaawteef yépp Yàlla soppi ko tabaarakallaahu ay rafet rafet. Te xam nga julli rek dafay kafaara ay bàkkaar ak i ñaawteef, yonentoo ko wax. Maanaam julli ba ca julli ak diggante moom ak moromam ma day kafaara bàkkaar. Kooku yàgg nañ koo jàngale. Ma min imri'in muslimin taxduruhu salaatun maktuba fa yuxsinu wudu'aha wa xusuu'aha wa rukuu'aha illa kaanat kafaaratan lima qablaha min azunubi ma lam tu'ti kabira wa zaaka dahru kulluhu. Muslim mu indi hadis boobu. Naka noonu tamit joxe asaka ak moromam dafay kafaara bàkkaar. Kooku tamit yonentu beeg mën a jàngaleem nga wax na ko. Waaw, wax na ko ci lu bëree bëree bëri ci hadis yi. Ba tamit soppante dawet ak yeneen yu bëri. Masalul muminina fi tawaadudihim wa tarahumihim wa taatufihim masalul jasadi ida staka minhu udun tadaa lahu saairul jasadi bisahri wa xuma. Muttafaqun alayhi. Buxaari yoog Muslim bokk ci hadisu Nu'maan ibnu Bashir. Ba tey gis nga Omar ibnu Xataab gisoon na mel na màgget mu gumba amul jëkkër, màgget mu silmaxa. Sëñ Amir suñ mag ju baax ci mu ne nañuy wax silmaxa, wax na dëgg de. Gumba moom xéeféer a koy def, mais boo nekkee jullit mënoo gumba, mais da ngay silmaxa. Su ko defee nag benn silmaxa bu amul jëkkër amul doom, waaye làmmiñu yërmandeem ya ma ngay wax di laaj Faaruq ci koo xam ne mooy taxawee mbiram, yaa ummata Muhammad wa bi lisaanil maskanati taqool yaa Abdallah kaana lii waladun waahid, jenn doom laa xam génn na dem xare ji ànd ak yonent bi, Yàlla dogal bakkanam des fa. Awma kenn ku ma dundal, wallaahi awma ku ma jox ñam, awma ku ma jox naan, maa ngi nii ñetti fan a ngi nii lekkuma. Yàlla dogal kàddoom googa tàbbi ci nopp Seyduna Omar, ci la ko Seyduna Omar toppatoo. Mu daan ñëw sax di ko defar, di ko sang, di ko solali yére, di ko jox ñam. Kenn du Seyduna Omar di toppatoo population bi. Loolu nag jullit bu nekk war na koo taxawee. Kon nag Yàlla ngoog ak mën a jàngaleem ga. Xam naa bu subaa ci waxtu wi boo ma toppee ci kartanal Yàlla, ma dugg ak yow nag ci xooteeb Yàlla bi nga xam ne tabaarakallaahu mooy nekk 68 xooteeg juróom-ñett ci yaa ayyuhal laziina aamanu atii'u llaaha wa atii'u rasuula wala tubtilu a'maalikum. Suba muy nekk suñ bopp dar su suba ci waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
قال.